Alquran, Alquran,
téere Yàlla bi.
Téere bi la Yàlla wàcce
si Yonen bi.
Mbokku julliti, mbokku taalibe yi, xew-xew bu mag, yoor yooru Alquran, muy conférence bu mag ñu koy amalee fan? Ñu koy amal fii ci Bargny. Ñan ñoo koy amal? Institut islamique, Institut islamique bu Sopp Nabi, te oustaz Ñing di kilifa daara ji mooy ànd ak mbokku jullit yi di leen yëgal bésu Alquranul Karim boobu. Kañ la? Dimanche tolloog le 12 juin, ñu koy amal foofu ca Bargny sant Yàlla. Ñu ci woo mbokku jullit yi, bàyyi wuñu kenn. Képp ku naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ñu ngi leen di woo ci conférence boobu. Nga xam ne lépp loo xam ne rek am nañ ko ci xaalis, ñu ngi ko fas yéene jëmale ci daara ji nga xam ne waa institut bi ñoo koy amal, muy daara ji nga xam ne dañ koo fas yéene moomal seen bopp. Kon nag jullit yi, ñu ngi ñaan rek ñépp jàpp ci daara jooju. Kon nag yoor yooru Alquran la ñu woote. Ma bàyyi leen ak oustaz Ñing mu wax leen bés bi ñan lañ ciy woo.
Jërëjëf Xaaji Souleymane Ndiaye, ni nga ko waxee noonu la. Yoor yooru Alquran, conférence Institut islamique Sopp Nabi, tabarakallahu, di yor yor bi nga xam ni xale yi dañ ci war a jàng Alquran, bégal woojur yi. Waaye nag Xaaji Souleymane, ñu war ci sargal sunu papa, sunu sëriñ, Sëriñ Aïssa Touré, di jàmbaaru diine ji, waaye di jàmbaaru tariqa bi. Tabarakallahu nag invité d'honneur bi nag, tabarakallahu, Sëriñ Habib Gaye, muhaddamu Seex Seydi Mouhamadul Mansour. Waaye nag duñu fàtte sunu meeru bopp, tabarakallahu, sunu tonton monsieur le maire Jibril Faye, di meeru Bargny. Tabarakallahu, nga xam ni avant muy doon maire fàttewul daara ji benn yoon, bokk ci ñi nga xamee sani nii dañuy xelal daara ji, waaye dañuy dooleel daara ji. Tabarakallahu, kon journée baa ngi noonu, yor yor baa ngi noonu, ñu ngi ciy woo ñëpp nag. Tabarakallahu, ñu ngi ciy woo mbooleem parents d'élèves yi, di ci woo mbooleem soppe daara ji, di ci woo mbooleem soppe Alquraan yi. Ñu ngi leen ciy woo, ñu war koo amal, tabarakallahu, le 12 juin fii ci Bargny sant Yàlla, tabarakallahu, ci buntu daara ji.
Ah mbokk yi, bés baa ngi noonu. Ma ne ko oustaz ñi ngi, bés bi ñan nga ciy woo? Mu ne maa ngi ciy woo sunu xarit Ahmed Aïdara, maire bu Géejawaay, waaye tamit sunu xarit Ibrahima Thiaw, ma nga foofu ca Italie, waaye fàttewuñ ci Ndey Soxna Jaw, madame Aw, bés boobu bésam la. Waaye nag jéegu mbootaay yu sant Yàlla nekk ca Bargny, bés boobu seen bés la. Imam Kebe ñu ngi koy woo ci bés bi, di ci woo imam Mansour Thiaw, imam Asfal, ñu ngi leen di woo. Ma ne ko oustaz ñi ngi, ñan ngay woo? Mu ne waaye tamit sama xarit yi nga xam ne ñu bëgg Alquran lañ, nekk ci diaspora bi, ñu ngi leen di woo, di ci woo Dame Thiaw nekk ca Italie, Maam Fatou Bass nekk ca France, ñu ngi koy woo, Seydina Omar nekk ca Espagne, moom tamit ñu ngi koy woo ci bés bi, Alxaaji Demba Kan nekk ca France, ñu ngi koy woo ci bés bi, Baye Dame nekk ca Espagne, ñu ngi koy woo ci bés bi. Ñan ñoo woote? Institut islamique bu Sopp Nabi. Lan la ñu woote? Yoor yooru Alquran, mooy conférence bu mag. Kañ la? Dimanche le 12 juin. Fan lañ koy amalee? Ñu ngi koy amalee foofu ca Bargny sant Yàlla, ca buntu daara ja. Programme bi nag nan lay tëddee? Bu 9h30 jotee, xale yi danañu jàng Alquranul Karim, ànd kook mbokk yi, rawatina way juri ci bëccëg gi. Waaye bu ñu demee ba julli tisbaar nag, cérémonie ba nag dana door, kilifa diine yi war a ñëw, ñu ànd ak ñoom ci waxtaan wi. Bés boobu nag kan mooy dalal gan yi? Ah, kooku nag mooy monsieur le maire Alxaaji Jibril Fay. Moom nag ba daara ji nekkul dara la ànd ak daara ji. Kooku nag mooy xaritu daara ji. Kon nag bés baa ngi noonu, bu ko kenn wute.
Bi.
Dugal leen seen loxo.
Ñam si yàkk bi Alxuraan, Alxuraan.